أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، رب العرش العظيم، رب كل شيء ملكه، ذي القوة المتين، ذي الطول، لا إله إلا هو فاتخذه وكيلا، وكفى بالله وليا، وكفى بالله وكيلا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله حسيبا، وكفى بالله شهيدا، وكفى بالله عليما. والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومولانا وشفيعنا وعظيمنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا معلم علمنا ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. والصلاة على رسول الله. Assalaamu aleykum ixwatal kiram. Mbokk yi, seen mbokk Imam Mor Seck dellu si na di waxtaan ak yéen ci lislaam. Di leen masawu nag coono lool ci koor gi, ndax ñàkk a lekk, ñàkk a naan, ñàkk a def leen ci ay loisirs yu dagan, loolu yëpp coono la, waaye nag Yàlla la koy fay. Ndax inna Allaha laa yudii'u ajra amilin, Yàlla ne du ma sànk mukk salaire ki def ci lu baax, du ma ko sànk mukk. Kon nag maa ngi di encouragé sama bopp ci koor gi. Yal na nu Yàlla gën a may taxaw, yal na Yàlla gën a taxaw ci koor gi, nu mën a muñ naan, mën a muñ lekk, te du def cër yi dara ci nag. Yal na Yàlla def cër yi attan ko bu baax a baax a baax a baax. Ki nga xam ne moo nekk ci cabine bi ba ngeen mën koy dégg ci ndimbal Yàlla, moo di Alioune Badara Socé. Yal na Yàlla gën ko taxawu bu baax a baax ci liggéey bi, ci biir ak biti. Xam ngeen ne mbokk yi, koor neexul ci waxin la, ndax bul lekk, bul naan, bul jige lool sa soxna, maanaam bul jige lool, wax ma nag boo koy jël bul jige lool, ay wax la nag sa soxna. Ah, bul jaxasoo góor ñi, bul jaxasoo jigéen ñi, bul dem ci place publique yi, day yàq, ndax yooyu yëpp day tax sa xel wàññeeku si ni ngay du tudde Yàlla. Ndax bi passé maa ngi waxtaan ak yéen si tudd Yàlla. Kon nag foo xam boo fa demee amaan si tudd Yàlla day néew, danga koy da ngay sori loolu. Ba nag koor gi bu nu ko Yàlla andilee ci mbaaxam, am na solo lool. Mbokk yi, maa ngi leen di masawu. Yal na Yàlla dogal xëdd yi mat, ndogo yi mat, asaka yi mat, julli gi mat, alxuraan ji mat, tudd Yàlla gi mat, jàmm ji mat, jubóo gi mat, liggéey yi jàppandil. Ñi nga xamee ni ñu ngi kaas pour seen liggéey, nañu jéem a waxtaan ak ñi nga xam ne ñooy kilifa yi, mais nañu ko waxtaanee ngir Yàlla. Bu ñu ko waxtaanee ngir Yàlla rek jàmm am, bu ñu ko waxtaanee ngir Yàlla jàmm am, mais bu ñu ko waxtaanee ngir intérêt duñu déggoo mu waaw. Kon loolu la ubbee waxtaan bi. Kon tey li di waxtaan ak yéen mbokk yi, ba tey noo ngi si occasion wu tono. Tono mooy bénéfice bu rëy. Waaw, tey nu waxtaan les vertus du Ramadan, ngeen ne li nga xam ne moo nekk ci Ramadan, fadlu siyaabi shahr Ramadan, ngeen bi nekk ci woor weeru Ramadan. Xam nga Ramadan mbokk yi, li muy firi Ramadan dafa mel ni boo demee géej ngay def tànku neen, nga jël say tànk roof ko ci biir suuf si, tàngaay boobu ngay def muy Ramadan. Noonu mooy lakk, noonu mooy lakkee say sa carpe ak sa métacarpe. Loolu mooy lay firi Ramadan. Donc Ramadan day ñëw lakk sa bàkkaar bu mu set wicc. Waaw, loolu nee na de, ndax li lay jox bàkkaar yépp Yàlla daf ko tënk, yeew na lépp nag ba toutes les portes de péché boo xamee ni nit ki amul doole pour se défendre, Yàlla tëj na ba bunt. Kon loolu chance nit ki la. Fi ne fi nga xam boo fa demee amuloo force boo ba défendre sa bopp, Yàlla tëjal la ba doo fa dem, ubbi la nag, ubbi la toutes les portes, xam ne boo fa demee rek booy fëgg muy ubbi, muy ubbeeku. Pour lan? Pour nga defaru. Du si baawaan, Géej yi baawaan, dex yi baawaan, ndox yi baawaan, nga seet wécc wécc wécc, toutes les portes ubbi nañu ko lan pour nga mën a mucc, nga mën a sëwee. Yal na yàlla sëwee, yal na yàlla sëwee, sëwee réew mi, sëwee kilifa yi, sëwee jigéen ñi, surtout jigéen ñi. Seen liggéey metti na trop. Waaw, di liggéey, xëy xëy suba teel, di dëng dëngi, di dëng dëngi, dem marché, ñëw si kër gi, tël tël tël, bu xëyee daal, bu noppal ko, daa toog si daa tëdd si lal bi. Jigéen bu xëyee bu noppal ko daa tëdd si lal bi. Kon nañu leen bàyyi xel, nañ leen di yërëm, muñal leen. Te koor gi ñëw na, nañu leen gën a yërëm bu baax a baax a baax, ndax kay wàcc liggéey ñëw rek, d'accord, sonn nga de, waaye kii ki dañ dem marché indi ab reer teg, nga lekk ba yëg ne boortoo, kooku na nga ko sant bu baax a baax, bu baax a baax. Kon jigéen ñi, ñu ngi ñaan yàlla, yal na yàlla may nu dëkk ak yéen dëkkin bi gën. Ndax tamit ne ki bëgg ki tedd mooy ki tëral jigéen, ki baadoole mooy ki toroxal jigéen. Jigéen nekk na soxna, jigéen nag nekk na rakk, jigéen nekk na àndandoo, jigéen nag nekk na élément du peuple, jigéen nag nekk na yaay. Gis nga loolu lépp jigéen moo am nag. Boo nag koo si am rek na nga ko traité comme bu doon sa sœur. Ku am soxna da nga koy traité comme bu doon sa sœur, mbaa sa bàjjen bokk, mbaa sa rakk, ndax kenn bëggul sa rakk ñu di ko toroxal. Ba nag boo amee rakk jàmbur na nga ko muñal, ba yàggee dina dëpp, dina dëpp. Kon yooyu yëpp nag ku si amoon yenn si jikko yooyu, lenn si jikko yooyu ku si amoon leen rek, xat geeg sis geeg xat gi ak soxor gi ak rëy gi, yooyu yëpp ku ko amoon, yàlla andi na koor pour que nu mën a san pour nu mën a sangu ba set wicc ci yooyu jikko. Moo tax tey maa indi leen tey ngénneel yi nga xam ni am na ci weeru Ramadan. Ah mbokk yi, Ramadan sayyidu shuhur sanati al itlaq li annahu shahru ibtidaai nuzul quran al karim an ni'mat al uzma ala al muminin, xaysu anzala allahu azza wa jalla fihi xaatimata kutubihi asmawiya fa kaana xitaama miskin. Ah mbokk yi, ñu ne Ramadan kii mooy sama introduction. Ramadan mooy sangi weer yi année bi yëpp, 12 weer yi, kuy seen sang, ku seen chef Ramadan, ku seen général Ramadan. Boo ne nga si kuy maréchal nga Ramadan, kuy seen président de la République ñu Ramadan, bu dee jàkka yi kuy imam bu mag ñu ne Ramadan. Kon nee na Ramadan moo di sangub weeri année bi yëpp, 12 weer yi. Ah mbokk yi, bon Ramadan bi am na solo kat. Bon bu ko yàlla jëlee jox ko xeetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu jox nu ko noonu, si góorgóorlu bu baax a baax a baax, noonu si góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Xanaa waaye nag ku feebar, ah nga lekk boo paree fay. Ku feebar ba nga xam ne bañ ko sa feebar, ah xam ne lii feebar bi mën loo woor, ah nga dog, bu dee la may ngi wér nga fay. Waaw, wala boog ngay nàmpal, wala boog nga amee aw lor, yooyu yëpp ay ngànt yoo xamee ni boo xam ne mënoo ko rek dogal, boo paree nga fay. Xëy na am na loo si dem mooy boo waree bongo rek nga joxe ma 2 kilo mbaa 1000 francs, xëy na gën jot, waaye boo joxee 2000 itam baax na, ndax yàlla ne booy joxe bu nga def jox coobare, joxe lu ëpp li ma santaane ba tey baax na. Waaw, bu ñu la laajee 1000 nga joxe 2000 ba tey noonu ba tey baax na. Kon nag weer daa jar a fonk bu baax si ay xéwal yu baax a baax. Yal na yàlla yombal na ko te mën kaa def. Mu ne ban Ramadan mooy sangi weer yi at bi yëpp. Lu tax? Ndax mooy weer yi nga xam ni si la njaal beenu wàcc alxuraan ne, njaal beenu wàcc alxuraan ci la ne, mu nekk an ni'mat uzma, xéewal bi gën a mag ci ñeel way gëm yi, xéewal bi gën a mag. Waxul alal ji gën a mag, waxul poste bi gën a mag, waxul mbooloo mi gën a mag, waxul juddu bi gën a mag, waxul taal bi gën a dane moom ñu wàcc alxuraan mooy xéewal goo xam ni mooy xéewal bi gën a mag ñeel ñi gëm. Ah bi gën a mag ñeel ñi gëm. Kon ku yàlla may ngay jàng alxuraan, na nga yëg ne bokk ci ñi yàlla jox xéewal gu mag. Booy jàng alxuraan na nga yëg ne yàlla jox na xéewal yi gën a mag te mooy alxuraan. Bon moo tax bokk na li tax weer wi nekk sangi weer wi. Lu tax yàlla dafa Ko wàcce ba noppi waxal ko boppam. Te ba mu koy achevé, mu nekk finalité bu neex lool, bu raw xetu miski. Waaw, miski ni mu neexee, xam ne sunu mag kilifa yi ko bu ñu ko la dem jumaa yóbbale miski. Ah, miski ni muy neex neex na neexetu alxuraan moo dàq boobu. Na yàlla ne li ma wax nag déglu leen ko. Baada auzu billahi min ashaytaani rajim. Ya ayuha nnaas qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubinan. Sadaqal azim. Suratu Nisa, aya 174. Mbokk yi, yàlla mi wax ne Ramadan mooy sangi weer yi at bi yépp, ndax si la njaal beenu alxuraan door, muy xéewal gi gën a mag si xéewal yi ñeel ñooy ñeel ñi gëm. Yàlla ne yéen nit ñi, ah, yaa ayyuhan naas, bon kenn génnul, kuy nit rek yaa ngi ci biir. Yaa ayyuhan naas, yéen nit ñi, qad jaakum burhanun, preuve tangible, lay wu leer ndañ ñëw na, maanaam yoonu jub xoj ñëw na, wu am benn sikki sakk, burhan, preuve, clarté, chemin droit, lépp loo xam day tax a jub rek ñëw dikkal na leen. Fu mu jógee? Ndax mu ngi jóge ci gouvernement nangam? Déedéet. Dëkk nangam? Déedéet. Amul benn dëkk bu ko moom. Dana min rabbikum, ayyuhan naas, min rabbikum, mu ngi jóge seen borom. Xéewal gi, xéewalu njub gi, xéewalu leer gi, xéewalu preuve bi bu tangible bi, mu ngi jóge seen borom. Min rabbikum, waxul min kenn nag, min rabbikum. Kon ñoo xam ne alxuraan du lu ñu inventé, du lu ñu fent, yàlla moo ko wàcce. Min rabbikum, mu ne wa anzalna ilaykum nuuran mubinan, mu wàcce leen nag ci alxuraan leer gu leer nañ, clarté boo xamee ni boo gëmee sax gis, waaw, leer nañ. Kon ndeke àdduna bi torche bi fi yàlla wàcce pour du mën a bañ a pëtëx mooy alxuraan. Mu ngay jël di koy niito si yoon wi, yàgg na bon doo pëtëx. Aaya bi nag boo demee sur Nisa, sur la femme, oui, les femmes, ci aaya 174 di nga fekk waxu yàlla ji ne yaa ayyuha nnaas qad jaakum burhanun min rabbikum wa anzalna ilaykum nuuran mubinan. Ah, mbokk yi, nu wéy, mu ne fa huwa sayyidu shuhur kama anna yawm aljumaa sayyidu ayam. Mu ne moom Ramadan bi mooy sangu weer yépp, ci ni nga xam ne ni la ajuma nekkee sangi bés yi, ajuma nekk sangi bés yi. Ay mbokk yi, nekk lu ne am na sang, lu ne am na sang. Mu ne war na maa xam nag xaalis lan mooy sangam. Mu ne war na maa xam daal xaalis lan mooy sangam. Waaw, comme que lu ne am na sang. Ah, ajuma day mooy sangi bés yi. Lu tax? Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, góor ñi góor ñi, jàmbaar yi jàmbaar yi, ki daal dellu gannaaw mukk, lu mu am joxe, ku ko tooñ mu baal la, lu mu am joxe, ku ko tooñ mu baal la. Mbokk yi, loolu qualité la de. Lu mu am joxe, ku ko tooñ mu baal la, ku ko mere mu nuyu la, bu la gëjee seeti la. Ku man loolu mu ngi jàngal ne kilifa yi, ku ko tooñ mu baal la, ku am mu jox la, ku ko mere mu seet si la, bu la rombee nuyu la, nan yàlla ne yonent bi ne pour nga baax. Kon mu ngi jàngal ne kilifa du tongoo du mere, kilifa du tongoo du xuloo du mere. Waaw, dundam yëpp leçon la.
Mu ne li mu wax mooy lan? Mu ne inna min afdali ayaamikum yawmul jumaa. Bokk la di gën bés yi gën ci seeni bés yi, bésu ajuma. Ah, lu ne di nga andi preuve am, foog nga défendre li nga wax. Bu le langage moderne, ah, sur quelle est la raison de ce que tu viens de dire? Ba tes propos reposent sur quoi? Waaw, bi quel est le motif, bi la motivation de te dire? Mu ne bon, déglu leen. Mu ne inna min afdali ayaamikum yawm jumaa. Ne ko lu tax? Mu ne fiihi xuliqa aadam. Yàlla si lay bindee sunu maam Aadama. Fiihi xuliqa aadam, yàlla si ajjuma la koy bindee. Kon ndekk mbokk yi, ñun ñëpp noo bokk maam. Koo bokkal maam nag mënoo ko xas. Koo bokkal maam mënoo ko xas. Soo ko xasee, sa bopp nga xas. Soo ko xeebee, sa bopp nga xeeb. Soo ko yebee, sa bopp nga yeb. Kon yàlla si la bindee sunu maam Adama alayhi salaam. Wa fiihi qubida, te it ci ajjuma la ko yàlla moomee. Ci ajjuma la ko yàlla moomee. Sunu maam ajjuma lañ ko bind, ajjuma la ko yàlla moom. Wa fiihi nafxatu wa fiihi al te it ajjuma la àlla di am ba dekk ga bésu ajjuma la. Ah, mbokk yi, bon ajjuma kat mat naa bàyyi xel. Ajjuma la ñu bind sunu maam Adama, ajjuma lañu ko la ko yàlla woo, ajjuma la yemal xiyaam di taxaw. Te ajjuma yaa ngi jaar rek daal, nongu si bàyyi xel. Mu ne bi mu waxee loolu nag, mu ne fa aksiru min asalaati alayya fiihi. Ajjuma bi jotee, na ngeen bari lu ngeen di julli ci man. Bu ajjuma jotee, mbokk yi, na ngeen bari lu ngeen di julli ci man. Allahumma salli ala sayyidina wa sallim. Boobu dafa nag gàtt na. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa sallim. Ne bu ajjuma jotee, na ngeen bari lu ngeen di julli ci man. Ah, fa inna salaatukum maaruda alayya, ndax su ngeen jullee ci man, yàlla dafa koy teewal, dafa koy andi ci man. Ne yàlla bi soskat julli ci yow. Qaalu ya rasulallah, qaalu ya rasulallah. Mbokk yi, déglu leen tuuti, dama ne qaalu ya rasulallah, waxuma ya rasulullah. Lu tax ma ne yaa rasulallah? Dafa def annexé. Yaa vocatif bu àndeek lu koy annexé, da ngay soppi dàmm bi def ko fatxa, yaa rasulallah. Moo tax maa ngi baaxe sa mbokk woykat yenn yi nga xam ni des fois xam naa dañuy tardal wala dañuy kontaan lool ba du ñu respecté yaa rasulullah. Dañu naan yaa rasulullah, yaa rasulullah, kenn du ko wax. Da nga naan yaa rasulallah, fatxa ngay def. Kooku su nekk parenthèse rek pour raay biir mbokk yi nga xam ne ñu ngi woy te woy di seen métier, mu tagg yonent sasam, di ko tagg bu baax a baax a baax. Kon yaa rasulallah la ñu war a wax. Bu fekkee dara teewul rek soo man nga wax yaa rasulu. Bu dara ñëwul rek yaa rasulu. Waaw, bu dara ñëwee rek yaa rasula. Kon yaa rasulallah, yaa habiballah. Waaw. Kon mbokk yi, yàlla ne ajjuma na ngeen bari li ngeen julli ci man, ndax jullee ci man yàlla dama koy teewal. Ñu ko lay yaa rasulullah, ah, nan la koy yàlla teewale si yow te suñu julli na teewe si yow te fekk yow nekk suuf lekk na la? Mu ne ko déedéet. Mu ne inna allah harrama ala al ardi an taakula ajsad al anbiya. Yàlla araamal na ci suuf si ñu lekk yonte yi, yaram yi yonte yi. Sadaqa rasulullah. Xadis bi Abu Dawud moo ko nettali ci cëslaay bu wér péng. Kon mbokk yi, ba tey ngeen ramadan yakfi ramadan sharafan an allah taala anzala fi kitaabahu almubin fa tasharrafa hada alchahr bi shahr kalaamillahi almunazal fihi. Na doy na sëkk comme ngëneel ramadan, avantage bi ni ko yàlla terale wàcc ci téere bu tedd bi. Te nit li koy bu ñu ne nit moo baax rek, xol ba moo baax, ñu ne diw baax na.
Kon ndeke nit li koy taaral benn élément rek lay am, mooy ñëw taaral lépp. Lu tax Yàlla moo ne shahru ramadan alladi unzila fi alquran, tu weneen weer dana shahru ramadan alladi unzila fi alquran. Shahru ramadan mooy weer wi nga xam ne si la ñuy wàcc alquran, mooy référence pure. Kon laaj kay lañ fu ñuy wàcc, wan weer la ñuy wàcc alquran, neel si ramadan. Shahru ramadan alladi unzila fihi alquran. Bon, alquran mu ngi wàcce si weeru koor. Bon, doy na trang, doy na titre. Comme maanaam si waxin rek, ñu xëy imam bu ñëpp gëm, bu ñëpp xam, bu ñëpp sopp, may ma tukki, ñu ganale ma kër imam ba. Ah, fu ma jaar tedd, même su ma baadoo rek dinaa jaar, dinaa tedd, ndax maa ngi si ko tedd, maa ngi si ko tedd. Kon mbokk yi, imaam yi jar nañoo bàyyi xel bu baax a baax a baax, waaye imaam yi itam war nañu bàyyi xel ñi ñuy jiite bu baax a baax a baax. Moo tax it wax ne yonent wax ci lim mu ne law yaalam al ibaadu ma fi ramadan min al xayri la tamannat ummati an yakuna ramadanu asana kullaha, te dafa rasulullah. Loolu moo tax tamit ne ay sama jaami yàlla yi, jaam yi bu ñu xamoon li nekk ci ngëneel yi ramadan, ci ay yiw, ci ay mbaax mbaax, ci ay tuyaaba, ci ay mucc, ci ay sauvetage, dañuy naan yàlla lu tee at bi yëpp nekk ramadan. Ah, allahu akbar. Ah, waaye nag loolu ngeen duñ ko mën a dégg nag. Xëy xiif yéen doo xiif naan yàlla na at mi nekk lépp lépp ramadan. Ah, ngeen ki ko man bariwul de. Xanaa peut-être Pap Mor Diaw dana ko war a man peut-être xëy na incha allah. Kon law yaalam al ibadu ma fi ramadan min xayri la tamannat ummati ay yakuna ramadan ahsana kullaha. Doonte le loo yelloonte la ba jaam yi bu ñu xamoon li nekk ci ramadan, bon dañuy naan séew ne yàlla at bi yëpp da nga ko def ramadan. Waqad waradat ahadis adida fi fadli siyam amat wa fi fadli ramadan xaasa. Nana ñëw na si hadis ci ngëneel ramadan lu baree bare, ay hadis yu baree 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 bare. Jom mas naa ko wax benn bés, waaye du tere ñu waxaat bi rek pour fàttali. Bii Buxaari moo ko nettali, mu ne an Abi Hurayra qaal qaala sallallahu alayhi wa sallam fi lhadis al qudsi yaqulu llahu azza wa jal kullu amalin ibni aadam lahu illa siyam fa innahu lii wa ana ajzi bihi wa siyaamu junnatun ay wiqayatun wa sitrun min annaar, min naari jahim. Fa ida kaana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus, la yatakallam bilbazi min alkalam wala yasxab, fa in saatabahu fa in sabahu ahadun aw qaatalahu falyaqul inni saayim, inni saayim, walladi nafsu Muhammad bi yadihi la xuluufun ay taxayurun raihat fami. Mu ne fa saayim famu saayim adyab inda allah min rihin miski li saayim farxataani yafrahuhuma ida aftara fariha bi fitrihi wa ida laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Sadaqa rasulullah. Mbokk yi, lii rek tax jar naa tax sax nu woor. Lii hadis bi jar naa tax nu woor ci ngénneel yi si nekk yépp nag. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam muy hadis qudsi nana yàlla ne jëfam yépp, jëfi jaam yépp, jëfi doomu aadama yépp, doomu aadama ak moom, waaye nag koor man yàlla maa ko moom, maay fee sama bopp. Mu mel ni bon président bi dafa délégué, def délégué de pouvoir, ministre bu ne ma jox ko nangam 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 weer yi, secteur nangam, secteur nangam, secteur nangam, waaye nag man mii maay fay secteur nangam. Te ku yàlla jox sa enveloppe, ah, deex na de. Yàlla woote diw Alioune Badara ma labayk wa saadayk, Mu teg la enveloppe. Mu ne Ousmane, mu ne ko sa labayka sadiq, mu teg la enveloppe. Mu ne Imam Omar Seck, mu ne kazalik. Ah, loolu yal na Yàlla dogal nu nangu si loxo Yàlla sunu enveloppe bi njéggal ak enveloppe bi kii yu su ma tuddee nag kenn, maanaam ñëpp laa tudd, ndax ku ne aadama rek tudd nga ñëpp. Comme que nag aadama newatu fi, ma tudd kenn rek xam ne yóbbaale ñëpp, jul yëpp, mboolem ko woor, yàlla na Yàlla may nag nga bokk si ñi nga xam ni dañuy nangu enveloppe Yàlla boobu. Mu ne ba tey koor gi dafa nekk pacte défense, mooy tax doo def lu bon, doo wax lu bon, doo xalaat lu bon, doo tësante, doo koppartu, doo yoxosu, doo kobosu. Bépp xeeti ñaaw bu xojam rek doo ko def. Mu ne te képp ku woor du wax waxi caaxaan, du wax wax ju ñaaw, waaw. Te du xaaju sa kaw, du xaaju xaaju mel ni kuy wax ak mbaam. Ku ko saaga itam naka neex damaa woor. Xam nga ki nga saaga mu ne damaa woor, dama war nga am kersa. Mu ngi mel ne ku la màtt na nga ko siiñ, boo ko siiñee moo xam ne am ngay bëñ. Waaw, sama papa dana wax Alaaji Mor Gise, yal na ko Yàlla dolli ak ngërëm, mu ne bu leen nit màtt da nga ko siiñ, boo ko siiñee ba mu gis say bëñ nga bàyyi, dina xam ni am ngay bëñ, da nga kaa gën a yiw rek. Kon bu leen nit bu leen waay yow yaa nangam, nga ne ko damaa woor, yaa ñaaw, nga ne ko damaa woor, lu mu war nga ne ko damaa woor, bu yàggee mu noppi. Waaw, gis nga bon l'islam ni mu nekk diine jàmm, religion de paix. Saaga ma te danga na si ki la saaga saaga, waaye nag Yàlla ne boo noppee moo gën, mais na nga ko saaga ni mu la saaga nag, loolu moo jafe nag, parce que man ngaa saaga ëppal amal ko xàq, maa nga saaga tuutal ñàkk. Kon kañ baale moo gën, boo baalee Yàlla ma kontaan. Kon nag ngay jël mbégte Yàlla moo gën ngay fayu. Kon ku woor te ba ngoon doo wax wax ju ñaaw, wax ju xojam, wax ju demewul noonu. Boo bu ñu la saaga te da nga woor mbaa ñu xas la, nekk damaa woor. Mu ne maa ngi giñ ci nga xam ne moo sama bakkan bi si loo xam la ne moom sallam. Mu ne xetu ki woor, xetu gémmiñ ki woor dafa neex lool, ndax gémmiñ gi na mu soppe ko xëy ba xëy toute la journée, saaga woo, xasoo, fenoo, jëwoo, rambaajoo, tiisewoo, lekkoo lu bon, sa gémmiñ gi da nga ko boole ci lu baax. Mu ne gémmiñ googu dafa neex lool, xet xet gi dafa neex lool ci Yàlla lool, ba raw xetu miski. Waaw. Kon nag mbokk yi, lu tax mu ne koor gi yatruku taamahu wa sharaabahu wa shahwatahu min ajli, asiyaamu lii wa ana ajzi bihi wal xasana bi ashri amsaliha. Wa lidalika ixtasa bi nisbatihi ila Allah taala. Nana yow yaa ngi woor, bàyyi sa ñam, bàyyi sa naan, bàyyi sa bànneex ngir man. Bànneex bi nag mu si jublu en principe seeni soxna. Waaw, seeni soxna, sa soxna, man Yàlla maa tax nga sori ka. Lekk bu dagan bi nga naan lekk, maa tax lekk to bëccëg. Naan bu dagan bi nga naan naan, maa tax naan to bëccëg ngir man. Kon kay man mi nga xamee maa xam ñi woor, maa xam man Yàlla maa xam ñi woor, bon moo tax maay fayal sama bopp. Kon yal na nu Yàlla boole si ñi mun a ñuy woor nañu, ñu Yàlla boole Ibrahima ñuy woor nañu. Ba tey nu jële si Muslim, mu jële si Abu Hurayra, mu ne kullu amal ibn adam yudaaf alxasana bi ashri amsaliha ila samiat dif illa sawm fa innahu lii wa ana ajzi bihi. Yada ay yatruk taamahu wa shahwatahu min ajli. Li saim farxataani, comme ni hadis bi ni mu ñëwoon sànq, farxa inda fitrihi wa farxa inda liqaay rabbihi. Ñu jël si Abu Hurayra, Gannaaw Muslim, mu ne Yàlla ne jëfi doomu aadama yépp dañ koy multiplier acte bu ne 10 yoon, coefficient 10. Ba mu des nag koor, man Yàlla maa xam ban coefficient laa koy jox. Waaye bépp jëf bu baax 10, ñaari jëf muy 20, ñetti jëf muy 30. Kon léegi nga nekk milliardaire. Waaye nag Yàlla ne man koor nag man maa xam dayo bi, maa xam li may lan mooy coefficient am. Ba tax na ndax dafa bàyyi lekkam, bàyyi naanam, bàyyi bànneexam ngir man. Te sax ki woor am na ñaari mbégte yu rëy yoo xamee ni benn bi buy dog bu ngoon day bég, yaram bi day tàlli, cër yi tàlli, lépp tàlli, mu dal di naat. Kenn ma sa gis kuy dog di xuloo. Dog di xuloo warut, dog di werante warut. Da nga war a bég, ndax yow moo ko ne ki war ba ngoon am na ñaari mbégte. Mbég bu njëkk bi mooy bi muy dog, mbégte bi si nag mooy bu taseeg Yàlla yi mën xiyam. Dana Yàlla may ñaar yëpp nag, di bég fi koor fii te bu taseeg Yàlla gën a bég. Ah mbokk yi, kon nekk koor am na solo lool. Mu ne bu dee mbégteem àlaxira, mu ne amal farxatu al kubra fa yawmun yalqaa as-saa'im rabbahu wa yanaal ajrahu ala siyam kaamilan waafiyan wa yaati alxitaab min rabbi al arbab li ibaadihi as-saa'imin bi qawlihi subhaanahu wa taala: yaa ibaadi laa xawfun alaykum alyawm wala antum taxzanuun alladina aamanu bi ayatina wa kaanu muslimin udxulu ljannata antum wa azwaajukum tuhbaruun yutaafu alayhim bisihaafin min zahabin wa akwaabin wa fiha ma tashtahihi al anfus wa talazzu al ayun wa antum fiha xaalidun wa tilka aljannatu allati uristumuha bima kuntum taamaluun lakum fiha fakihatun kasira minha taakuluun. Ba see sourate Zuxruf ci aaya 68 ba 73 nga fekk waxu Yàlla ji: yaa ibaadi laa xawfun alaykum alyawma wala antum tahzanuun. Ñeen Yàlla boo ci jàmm yi. Mu ne vous qui êtes mes serviteurs, n'ayez pas peur, ne soyez pas affolés, bu leen jàq, bu leen tiit. Mu ne ñi nga xam ne dañoo woor, dañoo gëm sama téere bii ba noppi nag omatu si, omatu si. Mu leen di wax udxulul jannata antum wa azwaajukum tuhbarun. Fii Yàlla ngi am employé impératif au pluriel. Dugg leen àjjana ak seen soxna yi, di saatu gaye rek, di saatu gaye rek, kenn du leen empêché, lu leen neex def. Nana nag lépp lu xeeti mbernde, lu xeeti mbernde rek amu nga fa. C'est les festivités rek yi am si àdduna bi yëpp, les cocktails party yi am déjà, lu ne nga fay gis façon gâteau bu ne nga ko gis. La nekk àllaxira rek moo dàq fuuf, façon neexaay bu ne bu di nga ko fa gis. Te nag Yàlla léppam dafa mat, léppam dafa mat. Kon ay bi yal na Yàlla boole si ay bi si koor gi nga xam ni ñu ngi koy woor. Yal na Yàlla nangu na sunu koor bu baax a baax a baax a baax, bu baax a baax. Kon ba tey du gis ci ngëneelu koor. Mbokk yi, bii nag nañu ko déglu bu baax a baax. Mu ne képp koo xam ne ki da nga am ñaari jabar wala ñaari doomu jigéen wala ñaari nit rek nekk ñaar ñaari xeet ñaar, nga dundal leen, aar leen, yar leen si yoonu Yàlla, nee na bu àllaaxira les portes du paradis day ubbeeku. Bunt bu nekk nag am na nu mu tudd, am na ñu fa war a jaar. Bunt bu ne am ñu fa war a jaar. Moo tax mu ne wa ruwiya al Buxaari Fi sahihi an Abi Hurayra radiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam qaala: man anfaqa zawjayni fi sabilillah nuudiya min abwaabil jannati ya Abdallah hada xayrun lak hada amalun saalihun tuqaddimu li axiratika. Lii mooy jëf ju baax ji nga jiitaloon ci sa àllaxira, mooy li nga deful fret, li nga deful fret mu ngi nii. Mu ne fa man kaana min ahli salaati du'iya min baabi salaat. Képp koo xam ne kii moom da nga ko topp yàlla dëgg-dëgg, waaye nag da ngaa fonk julli lool, waaye daa nga def lépp nag, waaye nag julli daal da nga ko topp sopp dëgg. Mun na fa la ñu lay ooy buntu julli. Ah, daa nga jàng toutes les matières, waaye dëgg-dëgg waaye mi mat dëgg da nga ko fonk dëgg dëgg dëgg. Waaw. Mu ne bon dañu lay ooy si buntu julli. Diw nga ne la beeg so saadeyk, mu ne dugal buntu si buntu julli. Mu ne wa man kaana min ahli jihaad du'iya min baabi jihaad. Koo xam ne kii këram yëpp yëngatum yëpp ci yàlla nekk solo nit ñi, liggéey baag bëgg nit ñi te mu dagan yëpp jihaad boobu. Ah, moo xam dem guerre sainte am na, wala dem doxee ak mbokk ba ñu juboo, wala fekk ñu xuloo ba fay ba ñu juboo, loolu yëpp jihaad la. Wala ngay dem di liggéey ngir sa njaboot am na ñu dund te mu lew te dagan, lépp jihaad la ak xeetam. Wala nga dem ci àll bi yendoo bay ba ngoon nga ñibbisi, yaa ngi def jihaad. Wala nga dem ci géej gi yendoo napp bi, yëpp jihaad la. Lépp looy def ngir sa njaboot te mu lew te dagan, yaa ngi def jihaad. Rawatina nag jihaad ba jihaad di am jihaad épée, loolu mooy jihaad. Waaye nag actuellement jihaad bi am solo mooy fexe ba not sa bakkan. Jihaad bi gën a rëy mooy fexe ba not sa bakkan, te bakkan fi mu ne mu ngi yóbbu nit ñi tuuti baree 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 bare. Mu ne képp ko xam ne jihaad moo nekkoon sa bëgg-bëgg, daa nga jaamu yàlla dëgg di def lépp, waaye da nga xam ne dëgg dëgg daal boo jullee loo sonn sonn ñu naa Badara kaay kaay ànd am na tey ñaari mbokk yu waral yu biir jóor doo dem was laax naa dem sonn naa waaye naa dem. Mu ngi def jihaad te jul na ba noppi mu dem jeex fi defee jihaad ay ak yu ni mel. Kon nag koo xam ne ki jihaad effort personnel boo xam ne da nga ko da doon si àdduna ci mbaax, taxawu nit ñi, taxawee leen si yu bëree bëri, nee na ñu lay awee si boobu buntu jihaad. Mu ne man kaana min ahli siyam tu'iya min baabi riya. Koo xam ne kii daanu jàmm yàlla bu baax, waaye nag dëgg-dëgg dafa foo ko fekk mu ngi woor, war gàtt gàtt ngay ak yooyu yëpp, ashura yooyu yëpp, wala buñ ko joxee xabaar bu ne mu sujjóot, yooyu yëpp xeeti julli la. Nee na koo xam ne kii koor moo nekkoon moo gën a fës ak jaamu yàlla, nee na ñu ngi lay oowee ci buntu jaamu yàlla. Mu ne man kaana min ahli sadaqa du'iya min baabi sadaqa. Koo xam ne kii dafa daan saraxe toujours, xam mais def don. Ah, mbokk yi, occasion leen su weer boo xam ne loo def coefficient bi dafay yokk. Am nañu soxla, jàkk yi am nañu soxla, basang yeeg sijaada yeeg setale yi ak raaxaat kat lamp yi ak courant bi yëpp, loolu boo si defee rek yaa ngi def sadaqa. Fekk ñoo xamee ni jàkka joo xamee ni dañu coupé seen courant, nga fay courant ba, def nga sadaqa. Fekk jàkka joo xamee ni amuñu ndox, nga fay andi tuyau ndox, def nga sadaqa. Fekk jàkka joo xam dañu manqué ciment, nga yéen ciment, def nga sadaqa. Fekk kër goo xam ne ni am wóor na la amuñu ndog, nga yolo sa ndànk gis nuyoo borom kër gi, bàyyi si soo xam rocc ka ndànk, te la nga fa bàyyi mën naa am 10 fan te doo ko wax fenn, def nga sadaqa. Kon occasion bii dana si profité. Ko xam nag daa nga jaamu yàlla, di nga julli, def lépp, waaye daal dëgg sarax daal sa affaire la woon. Des fois nga saraxe tonu ceeb, mbaa nag, mbaa ay xar yu bari, mbaa ay basang, mbaa ay yére, mbaa ay koppar, mbaa saako ceeb, nga saraxe yëpp te doo sa feeñ sax. Noonu ñu ngi lay awee si buntu boobu. Noonu Abubakar ne: yaa Rasulallah, bi abi anta wa ummi, maa ala man du'iya min tilka al abwaab min darura ay yakfi an yud'a al insan li duxul janna min baabi wahidin wala xaajata lahu an yudaa min jamii al abwaab, fa hal yudaa ahad min tilka al abwaab kulliha? Qala sallallahu alayhi wa sallam: naam, wa arju an takuna minhum. Allahu akbar. Moom moo am grade Abubakar Sadiq. Bi loolu amee, Abubakar Sadiq ne ko: yaa Rasulullah, Waaw, ndax doyul rek kenn ki nga dugg si benn bunt rek? Bon, luy aajowoo nga dugg si ñaar bunt yëpp, comme nga day dugg àjjana? Mu ne waaw, bu keroogee day am na ñoom dañuy dugg si bunt yëpp, ndax dañoo matal sa sart yëpp. Te yaakaar na yow mi sax da nga si bokk. Allahu akbar. Gis nga de, yaakaar na yow mi Abubakar da nga si bokk. Yéen yàlla may dugg si bunt yooyu. Beneen déggin, tey dañuy def fin d'année, école tëj na, ñu ne Alioune Badara Socé présent, prix mathématique, ñu jël, mu dellu këram, ñu tàcc. Mu dem bay toog, ñu ne Alioune Badara prix de grammaire, mu ñëw jël yóbbuwaat. Mu dem bay toog, ñu ne Alioune Badara science naturelle, mu dem bay toog, ñu ne Alioune Badara prix d'excellence, ñu ne ko xanaa ki jënd prix yëpp? Waaw, parce que dafa assimiler programme bi, daf ko assimilé, moo tax mu am tous les prix. Aboubacar dafa assimilé le programme, moo tax mu am, mu dugg si bunt yëpp ci déggin. Kon mbokk yi, koor day mu ngoog, koor mu ngoog mbokk yi. Yal na nu yàlla nangul leen. Prochaine séance incha allah dinaa waxtaan ak si yéen alkalaamul xasan min awamil taqadumil watan, wax ju sell te baax bokk parmi les facteurs de développement social national. Ki nekkoon ci technique bi ba nga mën kaa dégg ba mu neex ci ndimbalu yàlla moo di Alioune Badara Socé. Yal na yàlla defal ko tawfiix, di nuyu bu baax a baax, di fidèle encore sunu engagement si ndimbalu yàlla ci rajo beeg si desk religieux, rawatina bu jàppante bi ñu jàppante. Yal na yàlla gën a def tawfiix bu baax a baax. Di leen xamal nag seen trio bi xëy na kenn kenn si manqué moom mooy diwoo, waaye nag lépp baax na, lépp am na yoon. Maa ngi di encouragé bu baax a baax a baax a baax. Yal na yàlla defal tawfiix ci biir ak ci biti. Asalaamualeykum wa rahmatulah.